Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi delluwaat di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sàkku ci ku nekk mu wax ko ci làmmiñam, fas ko ci xolam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sénégal lañu nekk, ñaan Yàlla ngir mu indi ñu ci dëkk bi ci jàmm, kenn bañ a manqué. Yàlla defal nañu ko ci mbaax. Ñëw nañu Madinatul Munawwara ba subaak jàmm bu ci Yàlla àndee ci lañu fi bàyyeekoo, war a dem Màkkatal Mukarram. Ci jamono yi nuy waxee, am na koo xam ne bi mu yegsee ba fi mu toll nii wérut, ba li ñuy def ci kullu ziyaaraak dem ci jumaa jeeg julli jeeg, sens boobu yëpp Yàlla joxu ko, ndax bi mu ñëwee ba léegi mi ngi hôpital. Day am wax mu ne gis naa ko, waaye damay wax rek xéewalu Yàlla day am. Am na koo xam ne bi mu tukkee yegsi rek la tawat. Jaam bi nag ci yu mel noonu lay xool pour mën a sant sunu borom. Te loolu it moo lay may courage, nga xam ne yow Yàlla am na lum la defal, nga téye ko, ñaan mu dolli. Lu am solo la. Yàlla defal nañu sutura ba li ëppoon solo ci liñ war a def ci dëkk bi def nañu. Lenn rek moo xaw a mel ne lu sooxe, mooy dugg ci biir Rawdu ba wala ci biir rawda ba, mooy fa ñuy jullee, mu tudd benn dër ca dëru aljana ya. Am nañu ko fi Yàlla wërsëgal, waaye du ñëpp. Man ci ñooñ laa bokk, ci ñi nga xam ne booba ba léegi awma sansu dugg fa ñuy jullee ñaari raaka julli. Ñun ñëpp nag defe naa waxtaanoon nañ ca njëlbeen, wax leen situation dëkk bi, ne dañuy jéem rek waaye yombul. Waaye loolu bu mu jaaxal kenn, maanaam dugguma biir foofu wala nangam. Waxoon naa leen ne dugg ci jumaa ji julli rek defal nañ la yoolu junniy julli. Te defe naa ku ne ci nun dem na fa, demati fa, julli na fa, julleeti fa. Kon bu nu Yàlla nangulee, jële nañ fi ay yoolu julli yu bare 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 bare. Yàlla ñu Yàlla nangul. Kon ñun ñëpp ziyaare nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu toogoon fii ci hôtel bi janoog rawdoom bi, wala sax janoo wuñu moom, mais ñu fas ci sunu xol ne ziyaar nañ ko rek, ziyaar nañ ko. Moom maqaama bi ko Yàlla defal, waxoon naa leen ni boo toogee ba Sénégal wala fu ko gën a sori, nuyu ko, mu dégg la, fay la. Moo wax ci xadiis ne sunu borom wakiil na ci sama bàmmeel malaaka moo xam ne suñ borom daf ko jox dégg nit ñépp, fu waay di waxee mi ngi lay dégg. Su ma kenn nuyoo danaan ma diw doomu diw ak diw nuyu na la ca dëkk sàngam, fay ko. Nee na ma fay ko. Waaw, yow yaay nekk ay junniy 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 kilomètre di ko nuyu mu lay fay, rawatina nag nga ñëw ba janoog moom lu matul benn kilomètre wala xaaju kilomètre. Soo yaakaaree ni sës ci Rawdu bee tax mu dégg la, xamoo ki ngay ziyaara ku mu. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla ñu Yàlla nangul. Léegi nag ñi ngi jub nag li ñu fi indi nag, li ñu fi indi bi ñuy jógee Sénégal, lu ñu tàggoo dañuy aji.
Tonton nee na mu ngi dugg ci chambre yi benn par benn, ndax Aminata Ba ñoom déggal li ñu wax. Kullu ujaat léegi lii ñun 1200 et quelque lañ. Ñun suñ dul suivre panel bi, naka la ñuy mën a réagir? Nañ leen waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais bu fekkee dañu bëgg encore ak suñu coono ñuy convoqué ci panel bi, di dugg néeg par néeg di leen dindi, wala ñuy jël toor bi di ko teg ci man comme li Aminata Ba def ci suba. Mais man dama ko accepté, ndax damaa war a accepté rek. Ma jox Mamadou 50 rial pour mu paas yóbbu leen. Xam nga loolu du yoon, ndax wax nañ leen ko, tonton dugg na seen néeg bi Defaral leen seeni téléphone, wax leen 9h30. Ki indi seen néeg turu minuit et demi moo indi problème bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax du ngeen am toor jël ko tekk uli Adja Oulimata nekkuloo ci dëgg, yéen a ngi dem bàyyi ñu fi nangam nangam. Man du ma bàyyi ujaaj jamais. Lii may def benn responsable du ko def. Maa ngi ci biir ujaaj ci guddeeg bëccëg. Ñeneen ñi ñu àndal dañu def fii keroog pour remercier ma ci li ñu gis. Man damay tëdd ak ujaaj, damay ànd ak ujaaj, damay toog ak ujaaj. Responsable bu ne am nga sa néeg ci beneen hôtel dem tëddi fa. Man fii laay tëdd di sonn ak yéen, di dox seen bànneex, di dox seen nafsu. Kon nañ leen jàppalante te Yàlla tax, parce que tey tonton mu ngi war a liggéey ak Matar. Matar tardé na parce que mu ngay wër néeg yi di seet ku ñëwul, parce que tolluñu nii, xam nga day metti. Kon bu kenn teg toor suñu kaw, mais lu ngeen ñu teg tamit dañ koy nangu. Ñu ngi jéggalu ñun tam bu ngeen ñu tegee, mais ñun teg ñun nekkuñu ci lu dul dëgg. Dee leen xool panel bi, di ko liir, di déglu. Minute bu nekk war ngeen xool ndax Matar woote na, ndax tonton woote na, ndax mooy yombalal liggéey bi. Moo tax ñu defar ko. Wasalaam, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu yeggalee jàmm.
Macha allah, Am na solo fàttali bi, ndax léegi laay wax ñi toogoon di añ. Bi ma ne leen heure bi jot na, am na ci ko xam ne daf may tooñ moom. Dañuy lekk ba suur. Ma ne ko nag ni ngeen gisee café ak rey gi nag, bu farata ji tàmbalee beneen Makhtar Sarr ngeen di gis. Rigueur bi moom bu farata ji tàmbalee day mel ne du ma la xam, ndax li la fi indi sama responsabilité da cee aju pour ma gunge la pour mu mat. Te am na loo xam ne buñ ko maslaayee danañ la fi bàyyi, mën nga am problème mu sa farata mat. Te am na loo xam ne buñ la fi bàyyee déwee na ci de, déwee na ci, kenn amu ci pexe. Moo tax ñuy def waxtaan yi avant pour avertir. Boobu ba léegi bu ñu wootee réunion mi nga am tardement, biñ ñëwee ba léegi mooy li muy wax nii. Xëy na yenn yi yéex nañ koo wax ndax problème mu amuñu confirmation wala yéex a am confirmation, mais fii yëpp du problème. Mbir mi suba la. Ba keroog ñu naan alhamdulilah jóge nañu mun na delsi nañu ci sunu hôtel. Digg boobu day laaj teew, déglu, bàyyi soxla yu bari, concentré wu ci li la fi indi ba pare. Jënd yeeg, jaay yeeg, waxtaan yeeg, nangam nangam, yooyu yëpp bu ñu paree marchandise yi du jeex Màkka, waxtaan yi du jeex Sénégal. Mais ngir Yàlla nañu bàyyi xel sunu borom, bàyyi xel li nu fi indi. Loolu maa ngi koy fàttaliwaat ñëpp. Lu ko mooy danañu lor, maanaam yow sa tardé danga ci lor ñu bari, ndax am na nu nombre bi di toll ci tardé, mënuñoo dem bàyyi leen. Dañuy mujj préférer heure bi ñu waxoon nit ñi ñu toog di xaar pour nombre boobu noonu le ñu jéem leen a wàccee ci seeni hôtel, rawatina fi nu jëm ci Màkka.
Ak demu suba bi nekk man ujaaj tax na ma wàcc bis bi, dañoo julli rek ma sangu, ma wàcc joxe passeport yi, du dëgg.
Waaw,
Man ma wàcc ak sama passeport toog.
ndax ujaaj bi ñëwul, ndax xam na ne bu ko bàyyee fi Madinatul Munawwara dana am jafe-jafe.
Ujaaj bi foog ma wër ko,
Buñ la fi bàyyee bu amul lijjanti yu baree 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 bare, buñ la bàyyee fii ci dëkk bi doo dugg Màkka de.
doo dugg Màkka. Mooy tey
Ñi dëkk Madina am nationalité Madina, bu aj gi jotee kenn du dugg Màkka, lu dul da ngay aj.
fay 12 000 rial, fay 12 000 rial te dëkk ci dëkk bi.
12 000 rial. Kon suba Ahmadou bu ñëwee dana joxe heure yi, heure ban la ñuy wàccee sunuy bagage, heure ban la bus bi di ñëw, heure ban la ñuy départ. Loolu nag tënkuwul, maanaam waxuñ la ne bus bi day ñëw heure bii rek day ñëw heure boobu, day départ heure bii rek day départ heure boobu. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Maanaam yow xaaree rek, mais retard bi am bàyyeekoo ci sunu côté laak côté gouvernement bi laak yooyu yëpp yow bul lijjanteegu. Yow daal heure bi lañ ma wax, heure bi wàcc naa ko, toog naa di xaar. Ñu ba ci xel bu baax a baax. Beneen bi mooy li ñuy defi subaak jàmm insha allah danañ ci ñëw, ni ñuy armalee, ni ñuy yéenee, Doonte lépp buñ demee ba toll ci yéene ñoo koy defandoo bu ci Yàlla andee, waaye du tee rek ñu waxtaane ko jiital. Lu jiitu loolu dañuy jàng quelques xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yenn yi danañu dimbale ci beesal sunu yéene, waaye tamit danañu dimbale ci ñu gën a góorgóorluwaat ba lu ñu dund ci coono wala ñu dépensé ko ñu xam ne yiiw la. Benn xadis bi yaay Aïcha moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy umra ji, yonent bi daf ko yeb ne ko inna lakki min al ajri ala qadri nasabika wa nafaqatika. Kemtalaayu coono bi nga dund ak kemtalaayu li nga génnee dépensé ko lu ni toll ngay am ci tuyaab. Ku la gën a sonn ci aj, ñu ne sama aj gi ne damaa sonn lool. Ku la ëpp lu mu dépensé, rawatina dépensé bul ko yemale ci sa bopp rek de. Yonent bi dana aj gu nangu amul lu ko Yàlla fayee lu dul àjjana. Ñu laaj ko ci benn xadis ne ko waaw, nan la ñuy def ba suñ aj nangu? Mu ne tiibul kalaam wa itaamu taam, wax ju neex ak joxe lekk. Wax ju neex ak joxe lekk. Li tax mu ne wax ju neex, fii daa gaaw a génnee jikko lool, ndax da ngay toll benn période da ngay gëmment lool, xiif lool, sonn lool. Ñetti lool yooyu ngay dajale, ñetti yooyu dajale ko te sa jikko génn du yomb. Sonn lool, xiif lool, ak ban gëmment lool, dajale ñett yooyu te sa jikko génn du yomb. Léegi nag boo maîtriser sa bopp ba sa jikko du génn ci wax ju naqari jëm ci sa mbokk ujaaj, sama bagage bi fii, dëgg nga ma fii, puus nga ma fii, def nga ma lii, nga mucc ci loolu bokk na ci liy baaxal saay. Waaye tamit nag nga fexe ba ñi nga bokkal néeg wala sax bokkook ñoom néeg, léeg-léeg nga dem jënd dara indil leen, wala nga jënd dara jox say mbokk ujaaj. Di nga gis ñu ñëw aj si ñoo xam ne ut si wunu fi, bu weesoo seen farata lu dul li leen Yàlla dénk ci wërsëg, ñu ñëw teralee ko ganu Yàlla yi fi nekk. Am na ñoo xam ne loolu rek lañ fiy liggéey si. Bisu Arafa firnde la ci Adja Walimata xam na ci dara, muy moom mii am na ci loo xam ne da koy coobarewu ñun ñu xam ko, ci loo xam ne du wareefam te du ko yemale ci ay ujaajam kese, mais ba ci ujaaj yoo xam ne nii ne ñëwewuñ ci moom, bu demee mun na muy defal ay caag rek yeneen yu ni mel yoo xam ne ba Sénégal la koy jëlee, buy séddale amul kii amul kële. Yooyu ci liy baaxal aj la bokk. Bisu Arafa da nga gis ñoo xam ne sunu xel du dëñ mukk ci ku mel ni Alaaji Daam Jóob Mansuur, Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande. Yàlla dénkoon na ko teraanga ju bari, alhamdulillah, waaye danaan profitoo ci aj ji li ko Yàlla dénk mu koy teralee ganu Yàlla yi, rawatina bisu Arafa. Ñam yu bari la daan togg di ko jox ganu Yàlla ya nekk ci Arafa. Waaye yow mi yeggul foofu fa nga toll, donte juróomi butéelu ndox la, jënd ko jox ko ujaaj bi, donte benn keesu ndox la, jënd ko jox ko sa mbokk ujaaj bi. Bul jàpp ne yow li nga indi pour yow rek la, ci looy lekk, looy naan wala looy jëndee sërica, waaye donte sa doole yemul lu dul ci benn paquetu ndox wala benn kilo tàndarma wala jël ko ngir Yàlla te jëmm Yàlla ji dong tax nga joxe ko seenu ci yoolub Yàlla. Loolu bokk na ci liy tax sa aj Yàlla gaaw ko nangu. Kon kemtalaayu sa kàttan, sa coono, kemtalaayu sa dépense. Yaay Aïcha nee na Yonent bi loolu la ko waxoon ne ko ci la sa tuyaaba di toll ci bariwaay, ndem sa coono bari na, ndem sa dépense te Yàlla tax bari na. Beneen bi aj gi ñu xam ne du puukare, waaye dañ koy def ngir Yàlla. Dañu koy def ngir Yàlla. Anas Ibnu Malik moo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy aji Màkka, yére yi mu sol yére yu ràpp la, yére yu ràpp, jël benn genre mbàjj bu ràpp sàngoo ko bi muy dem.
Nee na mbàjj mi mu jël sàngoo ko teg ko ci kawam, boobu nag nekkul dafa armal, waaye mi ngi dem, mi ngi génn di dem. Nee na boo ko doon jaayee 4 dërëm doo gis ku ko jënd, 4 dirham. Ma nga naan allahumma xajjatan laa riyaa an fiha wala sumaatan. Baat yooyu nañ koy teewlu fu ñu toll ci durant aj gi. Mooy lan? Allahuma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma xajjatan aj goo xam ne laa riyaa an amul benn ngistal, wala sumaatan amul benn ndéggital. Aj gi amul benn puukare, aj gu amul benn tiitaru, aj gu amul benn wanewu. Yow Yàlla, aj googu laay ñaan nga defal ma ko. Bu ñu xasee jël suñu armal yi sol ko, loolu nañ koy teewlu fu ñu toll. Mooy ñëwuñu fi ngir wanewu, ñëwuñu fi ngir tiitaru, ñëwuñu fi ngir ngistal, waaye dañ fay ñëw ngir ut Yàlla, nekk ay ganu Yàlla. Gaa yi ñu ngi soog di gane ji ngan gu ni toll de, ñu ngi soog di am ngan gu ni toll de. Koy gane ji ñu ne Yàlla. Mas ngeen dégg loolu? Mas ngeen gane ji gan gu mel noonu? Mas ngeen am ngan gu mel noonu? Kon koy gane ji nga ne laa ilaha illallah, koy gane ji nga ne Yàlla. Kon lii yenent bi den doon ñaan, yow fas ko ci sa xol. Allahumma yow sunu borom, xajjatan, maa ngi lay ñaan aj goo xam ne laa sumaatan, laa riyaa an fiha wala sumaatan, amul daara lu may def ngir bët yi di ko gis wala ma koy def ngir nopp yi di ko dégg, waaye dama koy def ngir Yàlla. Ci laa leen doon bàyyiloo xel téléphone yi. Yii baax na de, waaye léeg-léeg mu doon xërëm de. Xam nga war naa leen vidéo yoo xam ne nii ñi ngi armal labbayka allahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayk. Maanaam yow Yàlla nga wuy si wala téléphone bi nga wuy si? C'est-à-dire mën nga jël souvenir, solu nga ba noppi jëlal souvenir, aj nga ba noppi taxaw ci kaaba gi jëlal souvenir, dox nga Safa ak Marwa ba noppi jël nga souvenir, mais noppi wala avant, mais pendant téléphone yëpp tegal. Bu dee souvenir kese, mais buñ ne wër nañ kaaba gi ba mu jeex, alhamdulilah. Julli nga gannaaw maqaama Ibrahim ba noppi, jëlal sa souvenir dem, jël sa téléphone dencaat ba mu jekk. Waaw, lii ñu jël nii, caméra bii ñuy filmer pour lan la? Bu dee ñun la suñu cadre, ñun waruñoo am problème mu souvenir, ndax ci benn minute boo doxee li ngay dox, def li ngay def, balaa mat 5 heures de temps àdduna bépp ñu ngi koy gis. Waaw, loolu sa mbokk yi nga bàyyi ginnaaw seen xel dal na ne seen mbokk ñu ngi ci jàmm ndax gis nañ ko, doy na. Waaye leneen lu ci dolleeku rek bakkan mën na dugg, leneen lu ci dolleeku wanewu mën na dugg. Te yenent bi dafa ñaanoon Yàlla aj goo xam ne amul wanewu, amul ngistal. Ñu bàyyi ci xel, ndax yenent bi ne woon na wa iyaakum wa shirkul asgar, mooy tëndiku leen bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko lan mooy bokkaale bu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Yàlla ñu si Yàlla musal. Beneen bi li ñuy def yi ngëneelam yegg na ci yenent bi waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam taabiu bayna alxajji wal umrati fa innahuma yanfiyaani alfaqri wa dunub, yanfiyaani alfaqra wa dunuba kama yanfi alkiiru xabatha alxadiisi wa dahabi wal fidda wa laysa lilxajji almabruur thawaabun ila aljanna wa ma min muminin yadallu yawmahu muhriman illa gaabati shamsu bi dunubihi. Na ngeen di umra di aj, na ngeen koy toftale. Su leen ko Yàlla man loo, aj ngeen manaat ko, umra leen, umra ngeen manaat ko, aj ngeen, aj leen. Mel ni dañ ne ko lan mooy gëneel li? Mu ne day dàq ñàkk, di far ay bàkkaar, comme ni nga xamee ne li ñuy tuddee kiir. Boo demee ci defarkatu or bi wala tëgg bi, appareil bi muy yor ba muy dindi tilim tilim bi nekk ci or bi wala xaalis bi, noonu appareil boobu gannaaw bi mu ko lakkee di dindee tilim tilim boobu ba or bi rafet, xaalis bi rafet, nee na noonu la aj ak umra di dindee ay bàkkaar ci doomu aadama. Maanaam boo noppee ni ngay melee ne ku soppeeku noonu, sa yaram nga yëg coono nangam nangam, dafa mel ni da nga dugg bolok, docteur ba jël la, defal la lim la war a defal, toppatoo la, opéré. Waaw, booy génn de yaram ba mën na sonn, waaye jàngoro ja nekkoon ci yow dañ na. Ah, Am na loo xam ne nii li tax nga ciy jëlee àjjana mënul yomb. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Te dindi stress yi ci sunu bopp, dindi xalaat yu métti yi, xam ne li ngay uti moo ni toll. Da ngay uti ngërmandel Yàlla di uti àjjana. Waaw, ñoom moodu moodu yi jógee ko États-Unis, ñii jógee ko Angleterre, ñii jógee ko France, xam nañ ne euro ba ak dollar ba du tëddi nelaw a koy maye. Ñii jógee Suisse, pound defe naa moo fa ne, wala yéen pound la, Angleterre pound. Xam ngeen ne du tëddi nelaw moo koy maye. Waaye bu dee jamonoy sedd ci neige bi ngay dox, sa oto neige ngay dindi, di daj coono yu dul jeex, doo lekk, léeg-léeg nga gëj a lekk lekk gu baax, togg togg goo xam ne nii semaine dana ko def ci frigo bi. Ndax lan? Da nga bëgg lan? Loo bëgg?
Dërëm.
Ab xëyis. Li sunu mbokk bool bool di wax xëyis, ab xëyis. Tubaab bi di la móolu mu ne. Waaw, léegi yooyu nga bëgg ko ngir dërëm, léegi yow fii nga bëgg àjjana ak ngërmandeel Yàlla ne doo daj coono. Kon nañ ko ñeme rek. Xaalu Médine du xaalu Màkka, wax naa leen ko depuis Sénégal. Fii moom da ngay ñëw, tabaarakallaahu, hôtel bi macha allah, lekk gi macha allah, dem yenent bi, ah macha allah, ku nekk nga woo ko naan ko ñun ne moom wax dëgg sonnaguñu fii moom, alhamdulillah, wala sonnuñu, sonnuñu la ñuy wax. Man leen waxal sonnaguñu rek. Aj gi moom bàyyil ba jógee mun na soog di wax say mbokk loo dund. Waaye yiñ leen di wax noonu du waxu tiital, damay bëgg wax leen li gën a métti. Su ngeen dundee lu gën a yomb ne ah alhamdulilah, oustaz lam ñu waxoon a gën a métti. Defe naa ba ñuy nekk Sénégal waxoon naa leen car rapide bi, gars yi ñëw, am na ñu ne woon ndax du ñu bàyyi sax, ndax car rapide la ñu oustaz wax, avion car rapide. Ah waaye gis ngeen ren alhamdulilah avion bi ñu jox defe naa ah waaw, bu ren bi am na écran, donte écran ba nag doo ca seetaan, waaye am na ko, am na foo chargé tamit. Ah waaw, loolu baax na. Bu daaw bi amuñoon loolu. Ah.
Ma ne fu mu toll écran bi da nga ko xam.
Waaw, da nga xam fi mu toll, xam heure bu jot, loolu baax na. Daaw amuñ ko. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag yeneen yëpp Yàlla mel noonu rek. Waaw, yeneen yëpp Yàlla nañ ne ah moom de nañ ko doon déggee ñu waxee nu ko nii te deewul noonu. Waaye ñoo xam ne daal xaalu Médine du xaalu Màkk. Wax naa ko boobaak léegi mën na 10 at. Ma ne leen na Màkka xatalee woon yenent bi ba mu génn fa ba léegi loolu dafa mel ni dafa topp Màkk. Ni Madina dalalee woon yenent bi teral ko, dafa mel ne ba léegi dafa topp Medina. Ba boo demee Màkka loo def def effort da ngay yëg ne moom coono day ñëw ci lu bett, coono day ñëw ci lu bett. Jaww ja, environnement ba, yéeg gaag wàcc, dox rek, dox Màkka rek moo gën a métti dox Medina, dox Màkka rek. Ndax daanaka ci ay montagne ngay dox. Fii da ngay dox mu tàlli nii, mais Màkka amul loolu. Da ngay ñëw di dem ci Kaaba ga mel ne ci montagne ngay yéeg wàccaat ci montagne. Maanaam suñu hôtel alhamdulilah jege na lool xaram bi, waaye lim koy jege jege pour nga dem dox rek dem ci xaram bi rek mën nga dund coono, ndax da ngay yéeg montagne wàccaat. Kon gis nga loolu rek moo lay won ne maanaam suuf sa rek dox ba rek Medina ko gën a sedd. Loolu nag moo lay won nag yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci kanam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aj noonu lay dindee ay bàkkaar, di dindi ñàkk, waaye nee na aj gu baax, aj gu Yàlla nangu amul lu mu koy fayee lu dul àjjana. Yàlla ñu Yàlla nangu. Gaa yi ko dugg àjjana fàtte sa coono, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu. Te am nañu occasion boo xam ne nii bu ñu ci noppee diplôme bi ñuy jox laissez-passer aljana la. Waaw, Yàlla ñu Yàlla nangu rek ba ñu jot diplôme boobu bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala. Nee na amul benn jullit buy armal, sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, lu dul bu jant bi soo, ni jant bi di sooyee noonu lay yóbbaale say bàkkaar. Armal nga rek sol sa armal, jant bi so yóbbaale say bàkkaar. Léegi nag ñu ñëw ci jëmmi aj gi nag insha allah. Am na téere bu tudd Ibnu Ashir Sénégal ci daara ji, ci programme daara yu bari mooy nekk ñetteelu téere bi ñuy jàng.
Ci biir téere bi am na ci chapitre boo xam ne ci aj lay wax. Dafa tàmbali ne alxajju fardun marratan fil umri arkaanuhu in turikat lam tujbari. Ne aj farata la benn yoon ci dund, benn yoon la doon farata ci sa dund, beneen boo ko defaat nekkul farata. Waaye mu ne nag mu am ponk yoo xam ne boo ko bàyyee déwénati kenn mënu koo jàng. Baax naa xam, jàpp leen ko. Ñeent la, ñeent yi boo ko bàyyee amul lii wala lële, sa aj day yàqu. Bi ci njëkk mooy lan? Bi ñu war a defi suba muy al ihram, mooy armal. Armal mooy yéene ji lay dugal ci aj gi, bokkul ak yére bi ngay sol. Yére bi lañ tuddee yére armal. Gis nga ni ñu ngi ko ci bind ne ihram, maanaam yére bi ngay sol pour armal. Yére bi boo ko solutoon dem yéene du tee sa aj baax na, mais yéene ji benn. Ñaareel bi mooy dox diggante Safa ak Marwa, asaayu. Soo ajee Màkka te doxoo Safa ak Marwa, bàyyi nga farata boobu, boo rayoon 100 gëléem du ko mën a defar, sa aj gi day yàqu. Ñetteel bi mooy taxaw Arafa. Soo ajee Màkka, même ñi feebar ba ñu yóbbu leen hôpital, bisu Arafa dañ leen di jëlee hôpital indi leen Arafa, dañ leen di dugal ci ambulance indi leen fa. Ndax bu ñu leen bàyyee Màkka ca hôpital ya indi wuñ leen Arafa, déwénati. Ñeenteel bi mooy tawaaful ifaada, mooy wër gi ngay wër kaaba gi gannaaw boo sànnee jamra ba noppi. Ñenn ñi bisu tabaski gi lañ koy def, ñenn ñi mën nañ ko def gannaaw tabaski ga, rawatina mag ñi nga xam ne bu ñu demee mun na du ñu mën a dox ñëw Màkka gannaaw bu ñu sànnee jamra ngir di def tawaaful ifaada bisu tabaski. Ñooñu mun na la ñuy toog xaar, continuer ak seen armal, continuer ak seen armal. Doonte may nañ leen ñu bu dee sànni nañ jamra, yónnee nañ seen jamra ñu sànni leen ko, yeeweeku gu ndaw li ñuy tuddee yeewiku gu ndaw def nañ ko, mooy lañ leen tere woon ci sangoog, lañ leen tere woon ci sol yenn yére yeeg bu dee góor laak yu ni mel, am na ci yoo xam ne mën nañ ko def ndem sànni nañ seen jamratul aqaba. Yooyu yëpp danañ ci ñëw bu ñu waree dem mun na incha allah fa lay gën a leere. Ñaata laa tuddagum? Ñeent. Kon ñeent yaa ngoog, mooy ñeent faratay aj yi nga xam ne boo ci bàyyee benn sa aj du wér. Mu am la ñuy tuddee alwaajibaat, mooy yu war yi, bokkul ak farata yi. Wal waajibaatu xayrul arkaani bi dem qad jubirat minha tawaafu man qadim wa wasluhu bi sa'yi masyun fihima wa rakaat tawaafi in taxattama nuzulu Muzdalifa fi rujuucina mabitu laylatin thalathin bi Mina. Mu ñëw nag di wax yi nga xam ne mooy waajibaat yi nga xam ne soo ko bàyyee moom sa aj déwénati, wala mën nga ko jàng, bokkul ak yi nga xam ne sa aj déwénati, mais mën nañ la wax ne la defal lii, soo ko defee mu remplacer loolu. Yooyu mooy yan? Bi ci njëkk mooy tawaaful qudum. Tawaaful qudum, lan mooy tawaaful qudum? Mooy bu nu yeggee Màkka wër gi ñi dem di ko wëri kaaba gi. Bu ñu yeggee Màkka wër gi nuy wëri kaaba gi. Ñi doon def aj dana ñëw léegi ci ñett aj yi, muy tamatu, xiraan ak ifraat. Ñett ñooñu ñëpp ñooy wëri kaaba gi bu ñu yeggee Màkka. Ñaar ñi seen wër kaaba gi nuyu kaaba ga la, muy kii def ifraat ak kii def xiraan. Ñoom bu ñu yeggee première wër gi ñuy wëri kaaba gi àndandoo ko, ñoom waru nuyoo la tudd, waru nuyu kaaba gi, tawaaful quduum lañ koy tuddee. Soo ko bàyyee dangay jotu, Da ngay jot, mooy da ngay rey gàtt, da ngay rey gàtt. Buñ ne hadiyu ak alfidiyatu am nañu différence ci diggante. Da nga bàyyi benn waajibaat, muy lu war loo waroon a def, lu mel ne buñ demee wër kaaba gi waajibaat la, lu war la. Am lu ñuy tuddee alfidiyatu, mooy jot boo xam ne da nga def luñ la tere, da nga dagg say wee te armal, da nga sol yére bu nu ñaw te armal. Yooyu boo ci defee benn ak yeneen danañ ko tudd. Yooyu li ngay def alfidiyatu la tudd, muy njot. Yooyu dañ naan la benn rayal gàtt, wala jëlal juróom benn miskin nga jox leen lekk lu leen suur, ku nekk ñaari mudd baax na, wala nga woor 3 jours. Loolu mooy alfidiya, mooy dangaa def luñ la tere. Dañu la lii ku aj ku armal du ko def, lu mel ne laal parfum. Boo armalee doo laal parfum, yow nga laal parfum, da ngay def fidya, juróom benn miskin nga leyal leen, wala woor 3 jours, wala rey gàtt. Waajibaat yi nag mat na 11 mbir, 11 yoo xam ne benn boo ci ba moom amul woor 3 fan, mais rey gàtt, hadiyu la, hadiyu ngay def. Bi ci njëkk mooy tawaaful qudum. Ñaareel bi mooy boo wëree kaaba gi rek nga jokkale ko ak dox Safa ak Marwa. Soo wëree kaaba gi julli gannaaw maqaama Ibrahim, da ngay dem immédiatement doxi Safa ak Marwa. Soo wëree kaaba gi ba noppi dem taxaw di wuy téléphone, toog fa une heure de temps, 2 heures de temps, dañ naan la demal nga dox Safa ak Marwa, mais boo paree da ngay rey gàtt. Yow yaa jël occasion, nekkul dafa am xat-xat bu am, nekkul policier yi ñoo leen téye nekk bàyyi leen ba ñële dem, waaye yow yaa dem wër kaaba gi ba noppi dem doxi leneen wala nekk di defi leneen ba mu yàgg. Ñàkk jokkale googu nga ñàkk jokkale wër gi ak dox Safa ak Marwa day tax moom itamit nga rey gàtt. Ñaareel bi mooy dox ak sa tànk booy def Safa ak Marwa ak booy wër kaaba gi. Soo mënee dox dem jël puus puus te man ngaa dox, amoo benn ngànt, ñàkk googu nga ñàkk a dox moom it dañ la ciy teg daanu rey gàtt. Leer na. Kan lañ ko may kon? Mooy ki manul dox. Boo waree kaaba gi ba noppi da ngay julli ñaari ràkka gannaaw maqaamu Ibrahim. Ñaari ràkka yooyu taamu nañ ci nga jàng fatiha, qul yaa ayyuhal kaafiruun fatiha ak qul huwa allahu ahad. Ñaari ràkka yooyu boo ko bàyyee julli woo ko, moom itamit da ngay def fidya. Leer na. Ñaari ràkka yi buñ jullee, bu ñu waree kaaba gi ba noppi dañuy julli ñaari ràkka yooyu. Ñaari ràkka yi nag mën na am ngànt lu am ba tax duñ ko julli. Lu mel ne buñ jëlee masalam dañoo wër kaaba gi gannaaw bi ñuy jeexal rek ñu julli suba ba noppi, heure boobu ñu ne tere nañ ci naafila. Léegi nu ñuy def? Wala ñu wër kaaba gi gannaaw bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, diggante tàkkusaan ak timis ñu ne tere nañ fa naafila. Léegi nu ñuy def? Duñ fa nekk léegi di xaar pour heure naafila bi jot. Dagan na ñu continuer sunu Safa ak Marwa ngir ngànt loolu. Après bu jant bi génnee ñu julli ñaari rakkay tawaaf yi. Donte am na ñu gis ne ñaari rakkay tawaaf yi dafa kolewu ak tawaaf bi, comme même bu dee heure naafila la da nga koy julli. Waaye masala moomu noonu le ku mel ne Seydina Umar radiallahu taala anhu wala Abdullah ibnu Umar, ñoom ñaar kenn la ci, moom daraan wax ne déedéet, heure bi ma noppee sama wër kaaba gi dafa fekk muy heure bu ñu tere naafila, damay bàyyi ba jant bi génn. Danaan laaj sax ñu ma àndal naan leen ndax jant bi génn na, ñu ne ko waaw, mu ne kon mën naa def sama ñaari ràkk yi. Yooyu ay sew-sew masala la. Waaye daal ku ko bàyyi ci lu dul ngànt yu mel noonu, te bàyyi gi ci lu dul ngànt buñ ko waxee mooy yéex a def bi, waaye ñàkk gee def moom day waral nga génnee gàtt.
Juróomeel bi mooy nuzulu fii Musdalifa. Buñ jógee ko Arafa, Musdalifa dañ fay wàcc. Yow nga ñëw Arafa rek taxaw Musdalifa, wàccoo oto bi, oto bi continuer. Lu mel ni da nga luyee taxi exemple, mu jëlee la Arafa rek nga ñëw Musdalifa taxaw, taxi bi uti ubbi ay buntam rek nga taxaw ñaan de continuer. Ñàkk googu nga ñàkk a wàcc Musdalifa day waral moom itamit nga génnee gàtt. Musdalifa da nga fay dem, waaye du yem, doo yem ci dem, da nga fay wàcc. Du yem ci wàcc, da ngay wàccee say bagage, da ngay toog wala nga tëdd, nga xam ne moom wàcc nga carrément say bagage. Dem rek ñëw taxaw gis gaa ñi ni dox rek jëlaat sa bagage continuer, du doy. Waaye da ngay wàccee say bagage yëpp. Soo demee foofu ay bassan léeg-léeg moo fay ne, wala ça dépend, am nañu fam nañ la tegal matelas, mais du fépp. Ñun fa ñuy nekk ñaareel bassan yi moo fay ne, wala tapis yooyu, tapis moquette yi yu mel noonu, na muy mel noonu fa ngay wàcc de. Amul noo fii pourquoi lii wala lële, na mel foofu ngay wàcc. Foofu moom dëggi dëggi toroxlu foofu lay nekk Musdalifa. Waaw, wàcc ci suuf, tëdd ci suuf, di jeex suuf, di fori xeer. Ah, wàcc ci suuf, tëdd ci suuf, di jeex suuf, di fori xeer. Bu ñuy waajal dem mun na waxtaan yi danañ ci ñëw ci xeer yi li ñuy for nu mu toll insha allah. Ñaata laa limagum? Juróom. Waaw, ñooñu may bàyyi xel, bàyyi leen xel lim bi. Ah, fukk ak lan laa wax? 11. Mu ngoog, limagum naa juróom, mu des juróom benn. Fanaan ñett guddi ci mun na ngir sànni jamra. Moom it boo ci bàyyee benn guddi ci ñett guddi yooyu da ngay génne gàtt. Ñett guddi yi nag nekkul avant tabaski bi. Xam nga juróom-ñetteelu fan bi la ñuy jógee Màkka, juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski la ñuy jógee Màkka, dem fanaani mun na, xëy dem Arafa, jógee Arafa dem Musdalifa, jógee Musdalifa dem jam sànni ji jamra gannaaw Arafa, jógee jamra dem Màkka. Waa kay, léegi nag bu ñu demee Màkka ba wër Kaaba gi bay dellusiwaat mun na, trois guddi yi foofu la tàmbale. Bisu tabaski gi kenn du fanaan Màkka. Fan la ñuy fanaani? Mun na. Yow boo demee nag liñ doon wax, toog sa néeg te di nelaw, wala nga dem ni da ngay jëndi ba oto ba bàyyi la fa ba nga fanaan Màkka. Ah d'accord, sa aj yàquwul de, mën naa am lu la indi de, waaye da ngay def jot, da ngay génne gàtt ci fanaan googu nga fanaan Màkka. Trois guddi yi day mat, boo defee deux guddi da ngay génne gàtt. Mooy guddi googu ci bisu tabaski gi ñu fanaan mun na, dem sànni ji jamra, del siwaat fanaanaat mun na, xëyaat sànni ji jamra, yenduwaat fanaanaat mun na. Bu ñu fanaanee ñett guddi nag sànni jamra, ku mu neex ñibbi, ku mu neex toog def ñeent guddi. Ñun année yëpp dañoo taamu buñ defee ñett guddi dañuy dellu ñoog ñu bari, ndax day fekk moom tabaarakallaa ñu bari moom la Yàlla xam doy na. Am na ñuy góorgóorlu nag di fa des, waaye bu ñu annoncé des gi moom defe naa ñu néew a fay des. Juróom-ñeenteel bi mooy watu gannaaw boo wëree kaaba gi ba noppi, ndeem da nga doon umra. Ñett ñële ma waxoon ci kiy def tamatu, xiraan, ifraat, ñaar ñi laa tuddoon mooy ñiy wër kaaba gi te di ko nuyu. Ñetteel bi tuddaguma ko woon, mooy kiy def tamatu. Moom bu ñu yeggee wër gi muy wër kaaba gi du wëru nuyoo moom ci moom, waaye wëru umra la moom. Moom day umra, moo tax wër gi ñuy wër kaaba gi moom wëru umra la ci moom. Dox gi ñu dox Safa ak Marwa doxu umra la ci moom. Maanaam ñun bu ñu demee suba ak jàmm insha allah, suba danañ def suñ benn farata, bu ñu yeggee Màkka danañ def suñ deuxième farata. Deuxième farata bi mooy lan? Dox Safa ak Marwa ci ñiy def lan? Ifraat ak ñiy def lan? Alqiraan. Ñaar ñooñu seen wër kaaba gi nuyu la, waaye seen dox Safa ak Marwa farata la. Ñiy def aj kese ak ñiy def aj ak umra boole ko duñ ko tàqale. Kan mooy dox Safa ak Marwa mu nekk sunnaam? Mooy kii umra.
Moo tax moom bu bisu tabaski gi jotee mooy ci def tamatoo, moom il faut mu doxiwaat Safa ak Marwa, ndax mooy farataam ba mu njëkkoon a dox ci umraam la bokk. Leer na. Bu ñu noppee question yi foofu, lu ci leerul bu ñu yeggee ci wetu question yi mu gën a leer. Fukkeel bi mooy sànni jamra. Sànni jamra, boo bàyyee benn jamra sànni woo ko, da ngay génnee gàtt. Boo bàyyee benn jamra sànni woo ko, da ngay génne gàtt. Jamratul aqaba nga bàyyi. Jamratul aqaba mooy benn jamra bi ñuy sànni bisu tabaski gi, moom la ñuy tuddee jamratul aqaba. Bu ñu demee mun na gannaaw bu ñu jógee Musdalifa ba waajee fa dox di ñëw di sànni ci jamra, soo ñëwee da ngay fekk ñett jamra yi, ñett yëpp dañ ñaari dañ koy tëj. Trois jamra li benn nii, exemple li mooy jamra bi, benn, ñaar, ñett. Jamratul ula moo nekk nii. Bisu tabaski da ngay ñëw fekk ñu policiers yi wërale ko ay barrage. Liñ lay won mooy fii tey kenn du fi sànni jamra. Jamratul wusta nga ñëw fekk ñu wërale ko ay barrage. Liñ lay wax mooy fii kenn du fi sànni jamra. Jamratul aqaba nga ñëw fekk ñu ubbi ko, mooy bu mujj bi. Jamratul aqaba mooy bu mujj bi. Léegi biñ ubbi waa kay boobu la ñuy sànni li nga xam ne moom mooy sunu jamra, juróom-ñaari xeer yi. Léegi jamra boobu tàmbali ak ya ca topp ginnaaw bi, benn boo bàyyi ñu dem sànni woo ko, yeneen jour yëpp trois yëpp dañ koy ubbi. Buñ demee Màkka ba dellusiwaat suba gi ñu xëy, gannaaw buñ fanaanee mun na ñu xëy dem sànni ci jamra. Ñett jamra yëpp dañ koy sànni, mooy 21 xeer yi. Yow nga ñëw sànni benn bàyyi yeneen ñaari, wala nga ñëw yaakaar na yow ba mujj ba nga sànni woon démb wala bisu tabaski gi boobu rek ngay sànni, nga dem ci boobu sànni, ñëw am koo waxtaanal mu ne la ah ñu de sànni nañ ñett yëpp, nga ne man benn bi laa sànni. Yooyu nga bàyyi dana tax nga génnee gàtt. Kon gis nga spectacle yu bari mi ngi ci sa kanam yooyu bàyyi ba tax gàtt war la. Yii mooy yoo xam ne du yàq sa aj, waaye nag day waral daan bii pour sa aj baax. Jamra yooyu danaay insister lu bari naan xeer yi ci biir, xeer yi ci biir. Da nga gis koo xam ne ni jamra yi au lieu que mu sànni ci biir mbalka mi, mais yow lay sànni jamra, yow mi sànni jamra lay sànni jamra. Ndax da ngay taxaw xeer yi nii lay dalee sa kaw, dañ la koy dóora dóora. Moo tax orientation yi am solo. Orientation yi moo tax mu am solo. Ba ci comportement yi gis naa ngeen góorgóorlu ci jigéen ñi, entre parenthèses yokku leen ko. Damay gis yeneen ujaaju yeneen agence yi nga xam ne amuñu orientation bi ngeen am ci wàllu muuraay. Moo tax nu leen neex lañuy la musóor sax la ñuy def. Damay seetlu de ñenn ñi da nga rajo dañuy musóor nii, jël seen qualité ko di dox di dem di julli. Fekk yegguñu jumaa ja duñ jël qualité ko ci seen kaw. Loolu nag problème mu ñàkk orientation la. Moo tax orientation yi ngeen koy bàyyi xel lu am solo. Man année yi passé am na ñoo xam ne daanaka jamra yi rek lañ may fàttali ci vidéo yi. Ba balaa ngeen a sànni bàyyi leen ba jege, balaa ngeen bu waddee baaxul, xeer bu wadd ci suuf, benn xeer boobu nga ñàkk a dugal ci biir rek dana waral ñu rey loola gàtt. Benn xeer bi rek, waaw. Maanaam boo jëlee sa xeer ni sànni, yëg ne benn bi duggul, gaawal nga remplacer ko beneen ba mu leer la ne dugg na. Ba juróom-ñaari mat juróom-ñaari xeer yi, maanaam booy première jamra bi juróom-ñaari xeer, yow nga sànni, sànniwaat, sànni, juróom-benneel bi duggul, jëlal beneen remplacer ko gaaw mu dugg. Te li lay may loolu mooy harmonie bi ñuy harmoniser groupe bi, ñuy defandoo groupe. Buñ demee bay sànni ji jamra nañ ànd groupe. Yooyu yëpp danañ ko fàttaliwaat, damay njëkk a wax nii mais danañ ko fàttaliwaat. Mooy bu ñuy sànni ji jamra say xeer bul yàkkamti, ndax émotion moo fay am. Da ngay ñëw dox ba yegg si rek gis nit ñi sànni, ah fii la, aywa bismillah. Da nga gis koo xam ne da ngay wax mais du la déglu sax, ndax lan gis na nit ñi sànni, moom léegi aja sànni la sànni.
Am na ñuy boole sax kii bi, am na ñoo xam dañuy boole seen loxo moom ba
Juróom-ñaari sànni ko effectivement. Am na koo xam ne moom ni muy déggee jamra mooy jël juróom-ñaari xeer yëpp sànni. Te da ngay sànni bismillah allahu akbar, sànni bismillah allahu akbar, Sànni bismillah allahu akbar sànni. Donte juróom-ñaar yëpp boo ko sàndeendoo mais dugg na ci biir baax na, waaye defoo li gën, defoo li gën. Li gën mooy bismillah allahu akbar par benn, bismillah allahu, bul yàkkamti, doxal rek, topp fil bi, doxal rek. Am na système bu ñuy def ba nga xam ne yow da nga ñëw ba nga xam ne sa loxo daanaka boo defee nii mu dugg ci biir. Mais lu lay may loolu mooy comme nii ñu harmoniser nii col yi niroo, ñu def melokaan boo xam ne danañ xàmmee ne ñii ñooy ñii, nga ànd ak groupe bi bañ a tàqale ko groupe bi, ñu dem àggandoo. Aywa alhamdulilah, danañu yombal. Am na système bu ñuy def, dañuy wiiri, bu ñu yegsee rek duñ sànni, dañuy bàyyi ñi sànni nga xam ne ñoom ñu ngi ci njëlbeen gi, ñun dañuy dox mel ne luy dem bay bëgg a romb. Léegi yow boo demee ba mel ne kuy bëgg a jeexal, fi ngay bëggee jeexal nga tourné, léegi day fekk ña nekkoon ci kanam yëpp sànni nañ ñoom bay utali beneen jamra. Léegi foofu da ngay fekk mu libre, maanaam jamra bi nii la, nii la mel. Léegi fii lañ jógee di ñëw, yow soo tollee fee bëgg a sànni day fekk ñiy ñëw ñëpp ñu ngi fees fii, day fekk ñi ñëw ñëpp fii la ñu fees. Léegi nag ñenn ñi yàkkamti ñoom fële la ñuy taxaw nag di joor. Léegi dañ naan le bu kenn sànni, nañ dox topp nii fil bi, bàyyi mbooloo mi ñu dox wëri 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 ba ñëw ba fii, nga xam ne dañuy jàkkaarloog ñee di sànni, fekk ñun ñi ngi toll fii mu vide, fii quelques personnes ñoo fi ne. Yow da ngay ñëw ba sës ba sës, jël say xeer di dugal ndànk ba mu jeex, nga ëlbatiku ñaan say ñaan continuer. Danañ leeral boo sànnee da ngay ñaan, boo sànniwaat da ngay ñaan, ba mujj bi nag da ngay sànni dem. Yooyu danañ ci dikkaat insha allah. Fukkeel beeg benn mooy la baykaw. Labbayka allahumma labbayka la sharika inna alhamda laka laa. Ñëpp a ko war a mokkal, ñëpp defe naa ñëpp mokkal nañ ko. Kon bu ñu ne bismillah armal nañu, aywa amatul noppi de, commentaire jeex na de, waxtaan wa jeex na de, labbayka rek, góor ñi ca kaw, labbayka ca kaw, jigéen ñi wàccee seen baat. Soo sonnee noppalu. Léeg-léeg nga ne gëm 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 nelaw ndax dangaa sonn, boo yeewoo acca bismillah. Borom Ibnu Ashir dane nga beesalaat la baykaw heure bu situation beesee, mooy da nga gëmmanti woon nelaw nga yeewu bismillah, da nga sonnoon wàcc nañu lekk, ndax buñ déparé jàmm yoon wi insha allah dana am stop wala escale pour julli ak def yëfu caamee ni continuer. Kuy dem yóbbaaleel sa weccet. Escale boobu Ahmadu làmb poos, mais ku ne sa poos baax naa xam. Maanaam bu ñu déparé suba ak jàmm insha allah, bu ñu dawee léeg-léeg bu ñu yegg guddi dana jot ci fa ñuy escale timis. Bu ñu demee ba julli timis ba noppi ay restaurant la, ku ne day dugg tànn lu la neex, jëndal sa bopp loo lekk ak loo naan, ñu joxewaat heure ñu dugg ci biis yi ñu continuer. Foofu muntazam gàdduwu ko, feltir ari gàdduwu ko, mais ku ne kon kuy dem yóbbaaleel sa akay sa poos, yóbbaaleel sa poos booy dem. Bul dem yóbbu euro wala dollar, mais yóbbaaleel rial bu lay may suñ demee ba war a jënd nga mën a am loo jëndee insha allah. Loolu dana am escale ci yoon wi. Léegi nag bu ñu wàccee la bayka wi dakk, lekk nañu, naan nañu, julli nañu ba noppi, bu ñu yeggaat aywa la bayka wi na continuer. Même bu ngeen gisul Makhtar Sarr, yéen seen bus orientation bii na ngeen ko bàyyi xel, ndax bus yi nit ñi demee bu dee niñ defoon daaw lañ def, mooy liste la ñuy def boo xam ne bus bu nekk ñi ciy dugg moom passeport moo la fay dugal. Mooy man du may tànn bis bi may bëgg a dugg, waaye ñoom ñi nu indil bis yi ñoo ñuy tànnal ku nekk bis bi muy dugg. Moo tax liste la ñuy def diw ak diw ak diw. Buñ ne dañuy dugg ci bis yi, bu dee liste boobu lañ defaat, Ahmadou liste boobu la wala am na changement? Même liste bi lay doonaat. Léegi maag diwa bokkoon néeg, sama rakk laak ñoom do am ci bis yi de. Te buñ la dugal ci biis mukk nga ne déedéet, man la Kumba Caam, Yirim Caam a ngi ci beneen biis bi, xaaral ma dem dugg fa. Xam nga luy musiba ji, buñ demee ci yoon bi dañuy rappelaat di xool ñan ñoo nekk ci biis yi. Buñ la laajtee gisuñu la, mën nañu fa téye.
Fekk yow yaa ngi ci beneen bis boo xam ne xamuñ fu mu ne, ndax bis yi mën nañu duñ toppante, ñii dañuy dem, ñee dem. Te liste la, nombre passeport yi, tur yi, numéro passeport yi lañ defaree liste. Daaw bu ngeen seetaanee vidéo daaw yi, yéen a gis maa ngi taxaw di tudd ay tur. Ana diw, maa ngi nii, bis bee ngay yéeg. Ana diw, maa ngi nii, bis bee ngay yéeg. Léegi man bañ may dugal, yow bu bokkul ak sa bos, orientation bi yóbbaale ko. Mooy oustaz noonu na démb labbaykaw yi du dakk, dañuy continuer di labbaykaw. Amul toog naan astaghfirullah wala da ngay jàng alxuraan. Yow sa astaghfirullah, sa jàng alxuraan, sa lépp mooy labbaykaw boo armale. Kañ nga koy arrêté? Booy dugg màkk. Bu ñu demee ne bañ ne dugg si nañ màkk nag, ña ngay wàcc suñ hôtel, labbaykaw yi mën na dakk. Ñu bàyyi ci xel. Kon lim naa fukki yooyu ak benn, mën nañ koo doyloo ci wàllu googu. Yeneen yi ci des, incha allah, lu ci nekk dañ koy topp benn benn. Léegi suba lan la ñuy def? Suba mooy dañuy armal. Jigéen ñi, defe naa yéen ñëpp ñëw ngeen seen armal indaale ko. Yéen ñëpp de, ah, kol yi jot na bu baax. Ah, suba lu mu jotoon fii day gën a jot de. Armal ngeen di def, armal. Muuru ba ne man lañ muuru ba ne. Aha. Adja Mboose moom ren góorgóorlu na ndeysaan, indi na kol yu rëy. Mboose Njaay ndeysaan, c'est xam naa armala bi tamit mat na ren. Borom feeñal nopp ak baat. Gis ngeen démb seen ziar bi rek, am na ñu nekk ci commentaire yi di leen ko wax. Jigéen ñi, ngeen ñëw ba ci kanamu yenent bi, seen baat yeeg seen nopp yi di feeñ. Am na seen mbokki jigéen yu nekk fu sori ci àdduna bi, ñoom seen ziar bi li muy neex neex, seen nopp yeeg seen baat yi rek lañ xool.
Dañ koy xool ñu fépp.
Ziar bi li muy neex neex, ñoom yenent beeg ngeen di ziar ak ñoom xooluñ yooyu yëpp. Waaye yéen ngeen ñëw ba ci kanamu yenent bi, seen nopp yeeg seen baat yi di feeñ. Xanaa xamu leen ne awra la. Te moo ne Maxtaar Sarr wax na leen ko fii de. Fii laa toogoon ci waxtaan wi njëkk a def fii. Man leen am na jigéen yu nekk ba États-Unis. Loolu la ma fàttali 2019 ne ujaa ji da leen wax ñu bàyyi xel seen muuraay yi. Wax naa leen góorgóorlu ngeen, alhamdulilah, yokku leen ko. Te li indi loolu mooy fàttali gi mi ngi fi. Bu dee fàttali nañ la, fàttaliwaat la, la nga defoon benn effort da nga ko gën a yokk. Kon da nga nekkoon Médine, léegi nag yaa ngi jëm Màkka nag, léegi farata ji moo tàmbali, da nga armal. Kon loo soloon lu mu yiwoon na gën a yokk, muuraay gi lu mu jotoon na gën a jot, lu mu fattoon na gën a fatt. Yow jigéen nag, sa muuraay su la neexee nga jënd yére bu ñuul kukk wala bu vert wala bu sokolaa, yére bu la neex sol. Xam nga dañoo taamu bu weex bi rek, ñu bari di ko sol, mais boo amul bu weex bu mu la tee armal de. Yow jigéen, terewuñ la yére bu nu ñëw, terewuñ la góor sax bu amutoon yére bu weex armal jot na, mais li mu am pour war ko lëmasoo yére bu zone la, moom lay lëmasoo te du yàq ajam ndax amul bu weex bi. Dañ ko sopp, nekkul farata. Yow lii sa farata mooy bul sol yére bu ñu ñaw, loolu lañ la wax. Loolu lañ la ne boo demee sol yére bu ñu ñaw, dañ lay teg daan ci sol yére bu ñu ñaw. Kon yow jigéen, sa armal mi ngi ci sa kanam, bul ko muur, bul sol gant keese, yére bu la neex sol, dàll bu la neex sol. Ki doon def niqaab, maanaam day muur ba muur kanamam gi ni takk ko, bu armal jotee daf koy dindi. Lu dul mu nekk ci biir góor, ñu ne ko mën nga ut loo xam ne lu wàccee sa kanam la, mais doo ko takk, doo takkati kanam gi. Loolu leer na. Kon anamoog masque boo armalee interdit. Jigéen waaw, bu la neexee sol kawas, bu la neexee sol lu la neex laa ne. Masque non. Ah waaw, non. Niqaab lañ la waxoon, niqaab. Jigéen ji muuru, masque ak niqaab ñoo nuroo nii, takk nii kanam gi.
Day feebar, oustaz.
Bu dee feebar la, feebar boobu bu ñuy wax amu fi. Bu doon jamonoy corona bi la, ñu ne léegi ngànt la ndax feebar bi la, mais nekkuñ ci jamonoy corona bi. Fan lañ toll mooy jamono noo poussière mën na am nangam, déedéet, loolu kenn tax nga takk masque.
Feebar mu dal ko jeexul feebar.
Oustaz ay wax de, bu leen ne ma ah oustaz.
Xeer doo takk masque, tiisu xeer taxul nga takk masque.
Dama ne la boo armalee yow jigéen laa xam nga ñëwaguma ci góor ñi, yow jigéen jiñ may nga sol lépp, dañ ne la niqaab, niqaab mooy tolloog masque nii léegi. Dañ ne la boo ko xam nga niqaab jigéen may nañ ko mu muur kanamam gi yëpp. Léegi buñ ñëwee ci aj ñu may la nga dindi ko, moo lay wan ne kon leneen la, aj leneen la. Maanaam jigéen ji may nañ ko moom mu ñëw ci aj gi fekk du doon muur kanamam, mu dindi muuraay gi yëpp di aj. Lu dul dafa dem ba gis ay góor mu jël nag muuraayam def neneen wàccee ko ba tey du ko takk ci kanam gi, mais day wàccee ngir nëbbu kanam gi rek. Te boobu góor ñi lay nëbbu kanam gi, waaye nekkatul day fatt ba kanam wala comme muuraay gi mu doon def. Gants yi du ko sol, jigéen may nañ ko mu muuru ba jël ay gants sol ko ci ko mu sol, mais bu aj gi jotee dañaa la dindil gants yi. Loolu leer na. Léegi nag boo demee yow ba sa armal jeex, simeeku nga, bu la neexee nga takk sa masque ngeen di dem. Loolu ñu bàyyi ci xel. Léegi jóge naa ci góor jigéen ñi, góor ñi lii mooy seen armal. Defe naa ñëpp mën nañ niñ koy takkee de ah. Bi mooy coow li. Léegi kon ñu def démonstration soog di continuer. Xool leen nii, baal ma. Lii ñaari morso la. Léegi benn baa ngi nii mooy li may woddoo. Yàlla rek a mën a wodduloo góor ñi fii ci Màkka.